Nano Yàlla. Tey mercredi 29 mai 2024 fii ci Ndiongone, final qui s'oppose entre CFA Diakhao ndeysaan et Jammeh de Niodior. CFA borom sow yaane ko ndeysaan Bibi Diouf yaram sambal maa ngi noonu moom CFA moo def final poids léger de moo Jammeh bu Niodior. CFA moo gën Mame Faly Sarr alias Morgan bu Bambi. Jammeh bu Niodior gene ne place bu Ndiobène Tallene taxaw final noonu. Ndeysaan di bëgg waa Ndiongone Diack, le grand champion saay saay wala góor gi Sarr bu Ndiongone dégg naa la mam. Ndeysaan duma la fàtte. Ndeysaan grand Ndiogou Diouf, le grand Sika Mbaye, ndeysaan borom Gamul, maa ngi lay bëgg di la siyaar la jox sa wàccuwaay te di la kontaane. Ndeysaan tey moo ñu andi fii ci Ndiongone, taal oto sol gasoilam laaju ñu benn dërëm naan leen gaare leen moto mbir mi daa sedd. CFA, CFA, CFA. Waa CFA mi yëg na koni CFA. Jël na lamb ji ci kaw Jammeh bu Niodior. Waa jëlama CFA. Waa CFA day suus koni CFA. CFA li nga toj lamb ji. Waa CFA mi. CFA.
Allo, allo. Merci, merci. Aywa.
General TV, don't give me that, give me goal, na camera man.